Aïcha, man Parcelles laa nekk. Waaw, ku bëgg a kattante def ba mu neex na ñëw ma katt ko ba koyam bi di metti. Waaw, lépp am na fi, juutu am na fi, macc koy am na fi, lépp lu waay bëgg daal am na fi. Waaw, Parcelles laa nekk.
Coucou sama gars yi, ci loo leen nekk? Yéen a ngi am jàmm. Ana gars yi bëgg lu baax yi, ñëw leen. Numéro téléphone yaa ngi noonu, massage plus am na, sudul mi am na, kola kola am na. Ñu bëgg lu baax, ñëw leen, toppatoo leen.
Salaam gaay yi, man la Bella Diop, maa ngi dëkk Wakaam. Xale bu neex bu sax bi, borom bajo bu neex bi, maa ngi nii, 22 ans dong laa am, di def lu neex. Ku ñëw ma rijal lu am jom. Waaw kañ, maa ngi nii dëkk Wakaam, saf neex. Ku fi ñëw ñëwaat fi, fii ñëpp a ma xam.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mes amours, ci la nekk. Maa ngi nii, man Ami Neex ñëwaat na ak yéen. Ñëw leen sama appartement seet si ma, promo Korité la, deux coups yu baax laa lay defal, 15 000 francs, maccal la sa koy bi, sa xaalis, sa xuur yi, lokk lu neex, pare juutul la xolaay ak sama benn tànk nga roof ma sa koy bi ba mu sës bu ma yaram, parce que man duma la may dara. Katt ma ba may sab di la wéyal naan la bébé katt ma, yaay sama papa, loolu laa bëgg, nga may katt lu neex. Ñëwal nga seet sama, maa ngi Ouest Foire ci taliwaari bi.
Maa ngi nii Nord Foire ci Brioche Dorée bi. Ku bëgg a ñëw ma satisfaire la, defaral la ba nga kontaan, doo ko regretté daal. Ku fi ñëw daal, xam naa di nga bég à tout moment.
Maa leen di ziar sama gaay yi, lépp jaama. Dama leen andil information bu mool mi nga xamante ni benn xale bu jigéen di rienke bu mool, am forme yu rafet, dëkk Yoff bi nga xamante ni boo demee foofu, voilà, dootoo regretter jamais, doo sandi sa xaalis, dalay jox lépp, defar la lépp, position yëpp yaay choisir bu la neex, maccal la xamul, jox la wen nga màcc xamul, ngeen embrassé normal, flirt normal ki. Voilà, numéro am 76 la 820 20 78. Beneen numéro bi 76 la am 634 88.
Mauritanian boys and I want to fuck a woman. Okay.
Coucou mes amours, c'est Cathy la Gambienne. Une fois de retour dans le site, mais en même temps aussi de nouvel an site. Kay leen ñu ko di def lu ñu saf bërëngu macante laalante def ay position yu baax préliminaire. Woo ma ci numéro bi 77 197 81 25. Merci.
Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm, macha Allah. Ñëw leen appartement bu toj, ñu kat leen kat yu neex, dëgg neexul. Am na fi ay fin, am na dere yanki bi suus ngay kat muy buur, dëgg neexul ci comme que rek la na jàmm tamit ñu defal leen bi muy kontaan, c'est discret aussi te c'est propre.
Awa laa tudd, dëkk Saly, appartement meublé. Yaa ma gën a xam, kat la lu neex, am na juutu, am na aj, am na yëngal, am na riijal, loo bëgg, massage plus, am na cristal ak yéene ma gën a xam, dama lay kat lu neex, mooy loolu.
Salaamaaleykum sama xarit yi, maa di kan fii, man borom bajo bu neex bi. Ku bëgg yu baax yu neex yu saf, ay cristal fooy mant yu neex a neex, juutu taat bu rëy, ku ko bëgg dangay ñëw fii, mu ñëwee fi ma defal la xeetu baax baax yu baax baax, juutu defal la xeetu baax baax yu neex yu amul fenn.
Salut, ça va? Si la nekk, yéen ak si jàmm, j'espère. Voilà, man la neex data, xale bu ndaw, 22 ans, teint noir, taille ronde, may golf, ñu dëkk Pikine, Parcelles, Fadia, Guédiawaye golf. Ñëw leen sama kër, ma defar leen ba mu baax. Woo leen ma ci 77 951 99 28, 77 951 99 28, léegi léegi.
Man la xale neex neex, lu neex ngay war def ma fi, doo ko réccu de. Ay ca na biir Boo ñëwee dinaa la yóbbu septième ciel, prolongé ko ba huitième, dixième sax duma ko bañ. Ayca, maa ngi nii tàng jër, xale bi féroce, nga ñëw ñu final pëndal.
Salaamaaleykum sama gaay yi, salaamaaleykum sama gaay yi, na ngeen def nag? Ku nekk si tur ak sa sant, may naa leen ku doon wër lu baax, xale bu pare, xale bu chan, maa ngi nii, man la, wër si leen ma. Neex neex, kuy wër xeetu baax baax rek, maa ngi nii, xale bu pare bee ngi nii. Waaw, mineur état, femme état, xale jumping temps, ku bëgg lu baax ci sedd bi, xanaa boo ma wër see sañ.
Salut mes amours, c'est Maya, je suis étrangère. Je suis au Sénégal, plus précisément à Dakar, et je fais des rencontres de tout genre. Donc à vous, mes beaux gentlemen, veuillez prendre le numéro et m'appeler. Merci. Salaamaaleykum sama xarit yi, xale góor yu baax yu tàll yu mën a joxe yi, xale góor yu am ko yu neex yi, borom tata bu duuf baa ngi nii, xëy taat moo leen nu ne jaar leen fi jàmm lay xool.
Sama taat bi neex na, ah, mais tey moom kontaan naa. Kon gaawal ñëw ma yokk neex neex, def ci lu gën a neex lu nga daan fekk fii, buy ñëwee lu gën a neex nga ciy fekk de. Namm na la nag torop de. Bébé, ñëwal jàpp ma, bilaay dama sonn instant yi moom, boo ñëw duma wax dara, yàkkamti naa nga ñëw ba jàpp ma, jàpp ma kat yu neex, sama yaa ma tàmmal.
Bu lay kat rek nga kepp sa ñaari tànk yi rek, mel ni ku amee taab ci lëf. Dama bëgg buñ leen di kat di leen ŋàyyeeku ba sës, ndax ku si nekk nag booy matu da ngay ŋàyyi sa ñaari tànk yi ngir doom ji mën a génn. Kon nag buñ leen di kat nag da ngeen di ŋàyyeeku. Dama bëgg jeeg bu ñeme, waaye bëgguma jeeg bu tooy boo xam ne buñ lay kat nga keppat sa tànk yi bañ ne doo ko ŋàyyi. Dañ koy ŋàyyi ndax kii kat xam li muy kat, neexaay bi ak valeur bi ak fu pax mi tollu.
Coucou mes amours, vous allez bien? En fait, je suis une jeune Sénégalaise de 25 ans. Si vous voulez passer du temps avec moi, n'hésitez pas à m'appeler sur ce numéro 78 012 23 50, 78 012 23 50. Taille ronde, grosse fesse avec de gros seins, teint noir. Allez, ciao, bisous.
Coucou mes amours, ci loolee ne yéen a ngi ci jàmm. Ah, man la Mia, ma leen di wax nag ne leen dama bëgg ngeen ñëw ñu kattante lu neex, def lu tëb. Am na juutu, am na booru, ah, am na maccukooy, ah, ay xeetu cristal yu baax ang fi, ay xeetu faymant, lépp ci biir. Man daal dama fee toog rek pour di bëggal xale yu góor yi. Dëgg du neex, ngeen ñëw daal ñu jàkkaarloo, defante yu baax, ñu kattante lu toj, lu neex, lu amul fenn. Loo leen xalaat nag am na ci biir. Waaw, maa ngi toog nag di leen xaar, bëgguma.
Sama mbokk internet yi, namm naa leen, namm naa leen lu bare bari. Man la neex ba jot. Waaw, neex na comme nga bu neex ba ndax maa ngi nii leen wax ne namm naa leen, namm émission yu baax. Leen wax ni ku ma ku yeex ci man rek da ngay ñàkk, ndaxte xam naa ne ku yeex ba ci man ngi yéex da ngay.
Ah ah ah. Salaamaaleykum sama xarit yi, man la xale neex tata, xale tooy, xale rafet, xale fresh, di leen invité sama appartement à haute voix, amul ragal. Waaw, woote leen ci numéro yi, ñaar yooyu tànn leen ci bi leen di neex ngeen woote, ma yendoo leen katteenu ne xanaa neex na loolu yéen laay.
Coucou mes amours, ñu ngi leen di proposer massage bu neex, massage boo xam ne dina durer une heure de temps. Ñu defar leen body body bu toj déetawaay, massé leen quatre mains. Bu leen paree nag, ñu may leen soit gommage bu baax bu neex, déetawaay ñu paree ci ñu may la épilation, tout ça ci prix bu xéwale sax.
Ñu ngi leen di xaar fii ci Soft Massage. On se trouve à Ngor. Bisous bisous.
Bonjour. Juste vous informer de l'ouverture de notre salon de massage sur la VDN. Donc, tous qui aimeraient profiter d'une bonne détente sont attendus chez nous et ce sera un réel plaisir de prendre soin de vous. Alors, vous pouvez nous contacter au 77 376 79 26. 376 79 26. Allez, à bientôt. Merci.
Hello mes bébés, nam naa leen ci loo leen nekk, ñu ci jàmm. Man la ci naa borom data bu neex bu katante rek laay def, ma fekk sant ba dugg baat vocal. Xeetu baax baax neex bu nekk yor naa ko. Ku ma bëgg a gis nag dangay ñëw ba Patte d'Oie Syndicat, boo ñëw foofu nag may woo ma kat la ba ngay yuuxu foofu toj.
Man la Aïcha Peul bu rafet, maa ngi sama appartement à Hann Maristes. Maa ngi leen di woo ngeen ñëw ngeen découvrir une vraie bombe. Je fais tout, je baise bien et je suce bien, j'écarte bien mes jambes pour vous. Dinaa leen jox plaisir bi ngeen soxla. Képp ku déglu sama audio rek nga woo ma gaaw, nga ñëw avec discrétion. Bi sama numéro mooy 77 815 08 30.
Salaamaaleykum sama xarit yi, yéen a ngi ci jàmm.
Bon, je m'appelle Cheikh.
Salut mes amours, ci loo leen nekk? Yéen a ngi cool, yéen a ngi am jàmm. Man la borom data bu neex bi, borom data bu neex baa ngi nii di wax ak yéen. Woo leen ma, seet si ma, ma katt leen lu neex lu amul fenn. Boo leen ñëwee ma juutul leen, boo leen bëggee ma masal leen, def leen, defal leen ay préliminaire yu saf yu neex sax ba boo leen demee bëgg ñëwaat dootoo leen ko réccu. Def leen noonu, xale yu góor yi bëgg a kattante bu neex, seet si leen ma, woo leen ma.
Bonsoir, maa ngi leen di nuyu, yéen a ci jàmm. Damay def rencontre bu neex bu baax, ku bëgg ay carte yu neex, position bu neex, na ma woo. Maa ngi dugal sama numéro, maa ngi dëkk en face Patte d'Oie. Sama numéro mi ngi commencé 78 516 06 51, noonu la numéro bi jeexee. Ku bëgg position bu baax bu neex, sujet kat yi neex, ñu xaresal la, mat sa koy toppatoo la ba mu baax nag ma woo si numéro bi, incha Allah mu defal la lu neex. Bonsoir, nuyu naa leen, yéen a ngi si jàmm. En fait maa ngi tudd Khadija. Ku ma soxla damay def rencontre bu baax bu neex, am na kattante yu baax, am na lem, am na menthe, am na position boo bëgg ma defaral la. Ci biir annonce bi maa ngi ciy dugal sama numéro, ku ma soxla na ma woo. Sama numéro mi ngi commencé 77 156 81 28. Képp ku bëgg ay position yu baax yu neex na ma woo ci numéro bi. Maa ngi dëkk en face Patte d'Oie. Ku bëgg kattante yi neex ak sujet yi neex rek na ma woo ci numéro bi, incha.
Waaw, waa situ neex na, nuyu naa leen yéen ñëpp. Man la Leila, maa dugaloon audio bi, yéen ñëpp ngeen di dute ndax man la wala du man. Waaw, ku bëgg daal xam li sama côté daal ni ma mënee, da ngay waaxu ba mixa nga ñëw ma defal la lu neex, maccal la sa kooy, defal la ci ay menthe cristal, yaa ma gën a xam position bu la neex, yaa xam juutu nga bëgg wala wetu nga bëgg wala jaaxaan nga bëgg, yaa xam daal xeetu baax baax yooyu daal mu ngi fi. Damay ragal ñëw nga ñëw ma defaral la loolu ngay kaddi kaddi ba doo bëgg sax ñibbi. Ku bëgg di lii may wax nii, ku ko bëgg ma defal ko, da ngay woote ci numéro bii may joxe, 77 382 99 13. Merci à tout le monde.
Neex neex def ci lu gën a neex lu nga daan fekk ci buy ñëwee, lu gën a neex nga ciy fekk ne namm na la nag trop rek.
Bébé, ñëwal jàpp ma, billaahi dama sonn instant yii moom boo ñëw duma wax dara, yàkkamti naa nga ñëw ba jàpp.
Bonsoir, je m'appelle Leila. Maa ngi dëkk fii Cité Mixta, en face stade Amitié bi. Rencontre lay def, maanaam ku bëgg lu xeetu baax baax rek, si la sa koy bi defal la xeetu baax baax, position bu la neex. Soo ma ooyee si numéro bi ma lay jox nii, soo ma ooyee di naa la jot, di nga ma jot, ma defal la xeetu baax baax yépp nag. Rencontre bi, un partant c'est 10 000 francs. Waaw, sama numéro téléphone mi ngi commencé 77 382 382 99 13.
Mën borom ko biir appareil yi day xel yi nga xamante ne dawul ñu dara ci tante seddaay bi nag kuma ko rimbax rek ma timbax ko. Gaaw si leen gaaw ngeen ñëw woote ci sama numéro bi seet si ma, ma defar leen bu neex. Ngeen ko bëggee rek moom laa koy defe. Ana xale góor yu jantal yi, jantal mel ni foo leen ne toog si leen seet. Si vous voulez passer un moment de plaisir, un moment de détente, appelez-moi sur mon numéro. Il y aura tout, tout ce que vous voulez. Plaisir total dans un endroit calme et aussi beaucoup de discrétion.
Ah, sama gaay nag, sama jantal mene borom data bu neex baa ngi nii, bëgg koy bu neex, bëgg koy bu rëy. Góor bu responsable laa na ma gis, góor bu mën kat, góor bu xam lim bëgg, góor bu mën li muy def. Boo ma seesee sama biir kër, dinaa la teral ba nga tedd te dara du yëngu. Dinaa la kat kat bu neex, ma ci sa koy bu defaral la position bu la neex ak préliminaire bu bëgg nag, ci prix bu nu la ko neexee, prix bu yomb, ma daal di la defaral lu neex. Ah, sama gars yi, daw si leen gaaw.
Si vous voulez une bonne partie de jambes en l'air, je suis à votre disposition et vos désirs seraient mes ordres. Je suis dans un endroit calme, discret et aphrodisiaque, avec une belle chatte rose et des lèvres qui vous feront jouir. Et je me ferai le plaisir de vous amener au septième ciel. Je prends que des hommes responsables. Si vous voulez, appelez-moi dans mon numéro 77 213 11 03. Je serai à votre disposition. Une bonne derrière et des positions de votre choix.
Yëpp yëpp, comment vous allez, mes amours? Ah, kër Fina Sow, kër Fina Sow, lu neex doy, lépp moo fi am. Loo xalaat ci baaxum yi fi baax baax ak yi fi neex neex, lépp fi am. Lu waaye bëgg ci lu neex nag, ñëwal seet si Fina Sow dans un endroit très discret, neex, climatisé. Toog di rajo rek ñu lay maccal sa koy, di toog ci sa koy nag, di ko di ci lëmbal, di ci riitambal, di la defaral bu la neex ak position bu la neex ak noo ko bëggee. Waa sama gaay, gaaw leen seet si Fina, na neex nag ak noo leen ko bëggee rek, noonu laa koy def. Salaamaaleykum mes amours. Ah, fi mooy Kër Neex Data. Boo bëggee def lu koy te neex, data bu rëy te set, boo bëggee ñu lay takk lu neex te aji ka aji, di la maccal sa koy lu neex, di la defaral loo mënti bëgg ci prix bu yomb nag, woo ma ci sama numéro nga seet si ma, endroit bu discret te neex.
La day neex te ku ne xam ne dama ci yëngu. Nee naa la ko bëgg ñu ma la koy déggoo li ma la wax di daal di lay agal data nga def li la sax, def lu la neex. Fii la mburu bi xoyom xoyome. Numéro baa ngi nii ci suuf, ñëwal ñu defal la fuuy manqué, defal la lu baax. Nee naa la sa xel di sore, sa xol di neex, nee naa la dara du sedd. Numéro baa ngi noonu, bàkk ma lii doy doy ëpp na.